Injustice bi, c'est trop. La justice doit être indépendante. Bàyyi leen nit ñi ñu doxi seen soxla. Réew mi ngi ni kenn xamul fu nit ñi jëm, insécurité totale. Ah, suñu doom yee ngi nii war a jàng, une semaine, 2 semaines ngi nii jàngul. Heure bu convocation amee, kenn du jàng. Ah, boutique yi yëpp tëj, banque yëpp tëj, père de famille yee ngi nii ba tey le 6 am na ñoo xam ne jotuñu seen salaire. Est-ce que loolu yoon la ci réew? Ah, ñi ngi nii di jëm ci Tabaski, muy mois bu sérieux, muy bis boo xam ne ñëpp a ko soxla ci wàllu l'islam. Ñi ñi di préparé wu, ñi ñi war a dugg fu ne jëndi ay yére, jënd ay xar. Fi ñu toll ni kenn talul dara. Dëkk bi dafa war a am yoon. Macky Sall, ñi lay digal, digaluñ la lu baax. Ñi lay digal nan la wax lu baax. Gis naa fi ay kilifa yuy taxaw di wax gëmmal dóor, xoolal dóor. Ah, président, del xool di jéggale, di gëmm di jéggale, di lamsal di jéggale. Looloo jaadu. Sëriñ Babacar Sy Mansour, sama sëriñ, nee na réew mi fii mu toll kenn yàqu ko ku dul Macky Sall, parce que réew bu amee jàmm, Macky Sall la. Bu ñàkkee jàmm, Macky Sall la. Moom la ñu jox suñu xaalis. Yow koo xam ne bu xalif général yëpp, généraux yëpp dajaloo woon di dem, ah, président war a génn, dañ leen di arrêté. Te ñi leen di arrêté, seen sëriñ la ñuy arrêté pour président war a jàll. Nit da ngay gëm Yàlla nga doylu. Sénégalais yi wàccoo na ak yow. Bi voté jotee, nit ñi voté nan la, lu ne defal nan la ko muy taranga. Doomu jàmm yi ñuy rey ci mbedd bi du dëgg, du yoon. Ku waxul nag waxoo dëgg. Doomu jàmbur yi ñuy rey du dëgg, du yoon. Benn bakken jarul yenn yi. Sax xam tubaab ñaata nit lan rey fan yi? 2 jours, presque 30 personnes ñu rey leen ci loo xam ne du dëgg, du yoon. Ah, te bu doon tey ji doomu Macky Sall ci dee wala doomu ministre moo ci dee, fay nan ay do. Amadou Sall bakkenam dafa gën sama bakken, dafa gën bakkenu Didier Badji, dafa gën bakkenu Gilbert Samb, dafa gën bakkenu keneen ak keneen. Macky Sall na bàyyi xel que ne kii Diop, yàlla na ko Yàlla yërëm, kii gaañu woon, Mamadou Diop, dafa ànd di xeex ba ñu rey ko. Waaye nanu bàyyi xel suñu ñi dee, nanu bàyyi xel suñu waay laago yi nga xam ne ñooy nekk di xeex pour réew mi am jàmm. Nañ leen bàyyi xel, nañ leen respecté. Nguur jarul yenn yi. Mu jee puso mu réer nag, gàcce lay nekk. Gis naa leen keroog ngeen di dialogue. Réew mi li fi nekk ci injustice nañ ko wax. Ay nit di dialogue. Ah, yow woote nga sa dialogue, ay nit taxaw fii ne dañuy dialogue seen dialogue, ngeen yónni ay nit ñu leen di dóor ay lacrymogène di leen génnee. Du dëgg, du yoon. Wax ji nañ ko wax. Sa dialogue boobu nga doon def, gis naa ci paa yoo xam ne man ba may liir ba tey ñi nga fayeeku ci état. Heure bi waroon na leen fekk ñu lem seen i bagage, dem toog di jaamu Yàlla, dóor seen i istifaar, di jaamu Yàlla, préparé dee. Président, seetal Yàlla ci li ngay def. Ñun nag dana amoon yaakaar ci yow, surtout ci justice bi, surtout ci justice bi. Yow nag yaa taxawoon nga wax que ne am na dossier yoo xam ne nii bu naree taar réew, ministre, le procureur day woo ministre de la justice, ministre de la justice da lay woo, yaay jël sa conc bii nga teg ko ci dossier yi. Kon sa conc boobu nag la ñu bëgg nga jëlaat ko teg ko ci dossier yi, bàyyi doomu jàmbur ñu ñibbi. Ni ñu jàppee ay Serigne Saliou Gueye, jàppee leen ki nekk sëñ Assane Seck, jàppee ko Cheikh Bara, sonal Sonko huit ci dossier caaxaan. Waa, quelle honte! Sénégal, c'est honte. Li fi xew du dëgg, du yoon. Nanu bàyyi population bi ñu génn ñu dund, loolooy yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah xaatimi nabi wa imaamul mursalin wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Hasbuna allahu wa ni'mal wakil. Hasbuna allahu wa ni'mal wakil. Hasbuna allahu wa ni'mal wakil. Seen mbokk la Cheikh Mor Thiam, di wëlëre ci sëñ Baara. Ñu xamante yàgg na yàggul, waaye lim ñu ji moo tax ñu bàyyi suñu activité yépp, ñëw ba fii teew fi, bokk ak njaboot gi tiis wi ak naqar gi. Di wax na rek liñ jot a xam ci moom ci diir bu gàtt mooy ku ñeme dundal doomi aadama la, ndax teew nañ fi lekk, fekk nañu fi du benn du ñaar. Ñu gis ne lii képp ku am xolu joxe ko rek sa xol yaatu na ci Yàlla, ndax bari na Ñu Yàlla dimbali te duñ koy def, te bu ñëwee këram chaque jour ñu ngi fiy fekk mbooloo. Kon ku mel noonu ci ab société elloowut fee mu nekk. Ñu ngi ñaan di dégg suñuy loxo Yàlla buur bi subhaanahu wa taala di ko.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi rafetlu jotaay bu baax a baax a baax, di nuyu kilifa yi nga xam ni teew nañu fi, bawuñu kenn, di ko maanaam di lu am solo lool, ndax lii mooy ànd boo xam ni bu am solo la, ndax ñun ñëpp Yàlla dafa dogal benn lañu. Lii rek gën na ko firndeel, ndax daanaka ñi bëggoon ñëw ñëpp bu ñëwoon xajuñu fi salle bi. Loolu nag dafay firndeel ni maanaam ki nga xam ne Yàlla dogal na yëf yi dal si ko, muy Cheikh Bara, nit la koo xam ne amalante woon ak ñëpp jàmm. La jiitu na si kàddu yi, ñun ñu ngi bokk si njabootu sëñ Sidi Muxtaar. Ñu ngi waxee itam si kàddu Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Sidi Muxtaar, ak suñu kilifa gu gi nga xam ne mi ngi nii toog, muy sëñ Jili, moom dina jël kàddu incha Allahu taala. Ndax yaakaar naa Cheikh Bara ku ne mën na ko xam, moom social am na, ñëpp la am na teel. Cheikh Bara Tijaani, macha Allah, waa kër suñu Alaaji Malik am na si ak xarit yu bëri na trop, même ñas yi kenn xamul fu mu bokk ngir ak mbaaxam ak xolam bu laabir. Waaye nag ku ne xam na ko, waaye ñun ñi nga xam ne ñoo bokk moom kër, daanaka ak ngone ba fii ñu toll mosuñoo tàqali ko. Yaakaar naa mënuñoo wax si moom loo xam ne lu dul la nga xam ne gis nañu ko si jëmmam, te tam ñun jomb nañ di toog di wax si ne loo xam ne amaana xamuñu ko. Cheikh Bara nit la koo xam ne am na toog kenn ku dul maanaam lu dul jàmm la am na te nit ñi. Kon nag fee nga xam ne Yàlla dogal nekk na fa du barabam, loolu ñoo ngi koy naqaru itam bu baax a baax a baax a baax a baax. Nañu ko bàyyi mu dellusiwaat si ak njabootam gii, ndax ñi ko ñi fi jiitu waxee rek, Cheikh Bara social la koo xam ni daanaka ñiy dund si kawam rek, ñi nga xam ne mi ngi leen tax waxtu bu nekk kenn xam nu mu toll. Këram gii boo fi ñëwee waxtu bu nekk, amul ajjuma, amul alxames, amul sodi, amul dimanche, kër gi day fees dell kaw ak suuf. Te ñi fi nekk ñi fi ñëw ñëpp ñu si bëri bëri, boo ñëwee da nga fekk Laayan, Tijaan, Murit, ba si ñi bokk si waneen kii bi sax muy chrétien, ñëpp la am leen teel. Kooku téye ko maanaam lu rëy la, ëpp na lool sax. Daara ji nga xam itam mi ngi fii si wet gi, nga xam ni tout tànk ya nga xam ña nga fay nekk di jàng, amul kenn koo xam ni da ngay yëkkati di fay. Loolu itam naka nit ñi xam bu baax a baax a baax, ña fa nekk ñëpp Cheikh Bara yëkkati si alal di fay, di leen dundal, lay tegu si loxo jàngkat itam moo koy jël di ko teg seen loxo. Kon kooku ëpp na ñi koy téye, kilifa yi di toog di ko seetaan. Waaw, loolu ñoo ngi koy naqaru itam bu baax a baax. Képp koo xam ni Yàlla dogal nga mën nga si dara, muy moo xam si ñu turam ku mu mën a doon, nañ si jóg. Lii kat bu jëmee kat du baax de. Te lii ñun ñi nga xam itam Yàlla nattu ñoo ñu ñuy yëngatu si mbirum ñaan wala itam ñu yëngatu si di yëkkati kàddu, nit ñi dañuy dégg moom ñi ku ne lii kon mën naa dal ku nekk. Te itam buñ bàyyee nii rek day yomb. Moo tax ku nekk lu si waay man rek, moo xam si wàllu baatin wàllu kurus, lu si waay man nañ si jóg. Cheikh Bara fa mu nekkee du place am. Waaw, comme nag dañoo ñëw ànd ak suñu kilifa muy Cheikh Abdou Khadre suñu jili, duñ mën a yaatal lu bëri ba li si yëpp dana ko mat bu soobee Yàlla. Waaw kay, jërë ngeen jëf, barakallah.
Bismillah, Sëriñ Mbàkke Sey Nourullah.
Rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu bépp sénégalais ak fu mu mën a nekk, di wax ne kii jàkkaarloog yéen di wax mooy Serigne Mbacke Nouroullah. Sama kàddu yaakaar naa njëkkul tey may ñëw fii di wax lu jëm ci biirum Cheikh Bara, ndax Cheikh Bara Ndiaye tollatul Sénégal foo xam ne dañ koy présenté kenn, Sénégal yépp ko xam. Li nu ko jàppe kenn mënul yëkkati sa baaraam teg na lii la, ndax ba mu dalee wax du tey, waaye li muy wax moo arrangé wul Macky Sall, te da koy wax par force, te léegi ngeen gisaat ko fii. Ndax jàpp gi ñu ko jàpp kenn mënul wax ci lenn lu mu tege. Jëlale naa jàpp gi, waaye toroxal gi ñu ko toroxal ci biir njabootam, wallahi alazim, ña ko jàpp danañ ko gis, ke leen ko jàppaloo dina ko gis. Dajaloo bii ñu dajaloo fii, ay borom yi baatin ñoo fi nekk. Ñëw gi ñu ñëw fii, ñëwuñ fi rek toog, dañuy def acte boo xam ne dañuy présenté na am nañu ci naqar, waaye ñi ngeek yeneen yëf yoo xam ne képp ku ci laale daañu ko jëflanteeg yow. Man nag menacé wu ma, waaye ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, nga xam ne mooy njiitu réew mi, képp kuy toppanteeg moom sëg mujj du neex, ndax doole ji ko Yàlla jox ak kàttan gi ko Yàlla jox, mu waroon a nekk yërmande ci askan wi, dafa wëlbatiku nag di ko dóor seen kaw, di leen ko xeexee. Cheikh Bara nag, ñi may woo mooy waa kër Serigne Cheikh Sidil Muxtaar, fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna nanu jóg. La ma ko waxoon na ko Cheikh Bara jógal, jóg jot na, ndax bi ñu taalee otom bi xamoon naa ne fii la ñuy mujj ak moom, ndax am na ñu ko jiitu woon di wax loo xam ne arrangé wul Macky Sall, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir kaso bi. Te Macky Sall kenn ku ci nekk xam na ne ni mu yore réew mi teguwul ci yoon. Ñun ñi di wax ñu ngi xaar suñu bis, waaye nag li Ousmane Sonko wax rek, danañu jàpp waaye duñ ko ko yombal ci saahir ak ci baatin. Nag jàpp bi mu jàpp Cheikh Bara, Sénégal yi yépp ci am naqar. Jàpp gi mu jàpp Cheikh Bara ci jamono yi mu ko defee, xam na ne ci jamono yi rek la ko mënoon a defee mu demee nii. Ñi ngi ñaanal Cheikh Bara nag fa mu nekk suñu borom génne ko fa, te ñu xam ne foofa du këram, foofa du cër ci moom.
Ndax ñi aju ci moom, ñi dépendre ci moom, ci lépp lu mën a doon dafa bari. Kon nag Macky Sall, na nga xam ne yaa ngi lor ay nit, yaa ngi lor ay njaboot. Te wallaahi alazim, bu fekkee Serigne Cheikh Sidil Muxtaar am na dara ci Yàlla suñu borom, Yàlla na atte Cheikh Bara Ndiaye ak Macky Sall. Ñi ngi sant di gërëm ñëpp, di ko masawu, di masawu ak njabootam, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.